Jaa ngeen jëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan lii nga ñuy tuddee, moom la ñuy wax xabatu sawda, muy meññeef goo xam ne askan xam nañ ko, askan min nañ ko, ndax dañ koy faratal di ko jëfandikoo ci yu baree bari. Ñu ñëw rek ngir fàttali nit ki ngir mu gën ko fonk, ndax la mu ko mën a dimbali ci wàllu wér-gu-yaram dafa bari. Xam ngeen ne virus yi bari na lool, waaye bii boo koy jëfandikoo moom xabatu sawda dina la dimbali, aaral la lépp loo xam ni dafa di tooke, moo xam virus, moo xam bactérie, moo xam champignon. Moom daf koy aar ba dugg saw yaram, renforcer système immunitaire ba jàmm ak salaam dafay sax ci yow. Moom dina la dimbali su dee da ngay am biir bi jooy, wala colopathie fonctionnelle, wala constipation, wala ballonnement, ay gaz wala yeneen yi mel, di ko jël di ko def thé. Saay boo añee ba noppi 30 minutes nga jël ko def ko du thé di ko naan. Graine bi nga jëf ko attaaye di ko jël saay boo lekkee ba pare. Moom mii di xabatu sawda mbokk dina la daal di dimbali. Xabatu sawda daf lay yokkal wér gu yaram boo xam ci biir ak ci biti, ndax wér gu yaram mooy lépp loo xam ni dafa jëm ci nelaw gu doy, lekk gu doy, nelaw gu doy, dem toilette normal. Moom mi dalay yokk li nga xam ne moo di wér-gu-yaram. Xabatu sawda prévention la lu jëm ci wàllu cancer. Xam ngeen ne cancer saa su ne su saxee, su yàggee dafay indil jafe-jafe ñi mu dëkkal, muy dëkkandoo yeneen organes yi. Waaye nag bii soo ko dee farataal di ko jël, moom dafay suqali cër woowee. Rax si dolli ñi nga xam ne dañuy jàmbat ay biir yu rëy, ay ballonnement, di ko jël di ko def tey dina la dimbali. Moom mi di xabatu sawda prévention la ci lu jëm ci wàllu der, ndax moom der xam ngeen ne bokk na ci la ñuy njëkk a gis. Su dee da nga xam xabatu sawda, saay booy tëdd rek nga diwoo ko mu mujjee saw der, soo xëyee suba nga sangu, dina la dimbali. Même ki amee lithiase buy tur ndox muy dagg sax, soo amee xabatu sawda le matin à jeun, jël si une cuillère à café di ko naan avant les repas, dina ko dimbali ba bu amee jafe-jafe lu jëm ci tur ndox buy dagg dina mën a la dimbali. Xabatu sawda yemul foofu, ndax am na leneen lu jëm ci wàllu suukar soo xam ni bu duggee saw yaram daf lay wàññi. Moom graine bi soo ko dee jël def ko du thé, di ko jël deux fois par jour, soo añee ba pare ak soo reeree ba pare, graine bi di ko def ataaya, moom dina wàññi saw suukar ba mu normal. Ndax xam ngeen ne suukar su baree ci nit, nit ki day ñàkk énergie, tout moo ngi def sport. Moo tax moom mi su boobaa bu xëyee suba le matin na jël huile xabatu sawda le matin, dafay yokk cawarte ci yaram bi, mu may ko élastique boo xam ne lu mu bëgg a ñoddi lu ne dina ko yombal. Kon yow mi seetaan tey déglu te ñu bàyyi xel, xabatu sawda baax na, njariñ wi yaatu na, am na huile, am na graine, am na.